Naaru du ci dara. Naaru du ci dara. Déedéet. Naaru dara la ci. Lii complot la. Naaru dara la ci de. Waaye Awoush Kitty, man may sa ex amoore, maa la xamal, maa la xam. Maa la daan yéegal fii, tubaarkàlla macha Allah, nga tëj, nga tóoj say ween, tooj ko, tooj ko, tooj ko ba sama fitu jabar rëcc. Billaahi, bi nga demee ba ma sama jabar dafa nooyi waat. Ah, ana Awoush? Ma ni ko bàyyante nañ. Mu ni alhamdulilah rabbi alamin. Mu ni ma daf la daan fiire ndax da ngay jël sa ween yu tóoj ko, tóoj ko, tóoj ko, jal ko, jal ko ba mu mel ni balcon, nga teg ko def nii. Gars yi fekkee nañ ko, loolu yàggul. Kon ex lépp yaa ko dëgg, dama la xam yàgg. Dëgg Yàlla, gerkat dëgg nga nag, gerkat dëgg nga. Xam naa ci dara, duma waxantu. Fii la daan yéeg, fii, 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 fii la ko ñépp xamee, fii ci man. Xuloowuma ak yow parce que am na luñ fuñ jot a jaar. Keroog biñ ma woowee nga baluma àq, sama yaram dafa daw. May la Awoush Amore, jéggal naa la ci xol bu sedd guy nag. Bi ma woowee Awoush nga ma soko, may la naam, nga ni ma dama lay baalu àq. Ndeysaan, sama yaram dafa daw. Man la jéggal naa la ci xol bu sedd guy. Attaqué wu ma la, daluma ci sa kaw. Comme ni ma ko waxee, man duma ànd ak nit taxaw di ko yàq. Xam nga bi ngay jóge ci man te seexalaguma la, danga ma sampal live di ma yàq, di wax lu ñaaw, di wax suñu jaar-jaar, di wax, di wax, di wax, di def ay yëf, di wax, di wax, di wax, di wax, di wax. Te man lu baax rek nga ma xamal. Nga dem ba mu neex la, nga xalaat xam ni amel nga ma àq, ndax mbaax laa la ji, mbaax fayoo ma sax lu bon, wax dëgg gaa, ndax boo ma saagaa ndey war nga ma saaga, soo ma yàqee Awoush war na la, ndax sama nit nga. Loolu dama koy may sama nit. Boo gisee ma tudd sa tur, dama bëgg a leeral Sénégalais yi qui es-tu kese ak li nga capable. Parce que bi may wax démb, barki démb, démb Espagne fii dañoo amoon coupure courant. Bi may wax barki démb ne la Awoush, lii maanaam lii am nii, plan bi yow yaa ko defar. Man bi may toog fii di ko wax démb, dem leen VAR, ngeen dem sama vidéo démb laay fu ma coupure courant bi fii midi la commencé, midi et demi ba 11 heures moins la ñëwaat. Kon démb génnuma def sortie, démb génnuma, barki démb laa def sortie. Vérifier leen ko, solo ma woon lii, solo ma woon lii, vérifier leen ko. Ma ni ko Awoush, li xew nii, Jessica bindul dara. Jessica xolam bu tàng la am, xol bu metti la am, ndax Rokhaya da koo gañee, gañeeti ko, gañeeti ko, gañeeti ko, mu am kersa, am gàcce, ne ko yow dinaa la yàq, duma toog di saagante ak yow ndey, waaye dinaa la tëjlu, yow Rokhaya dinaa la tëjlu, dina ma jaral. Comme Yàlla may na ma doole ci sëgën, dinaa jël sama moyen yépp dem Sénégal, te su ma demee dinaa la toroxal, dinaa fayu. May ree rek, Rokhaya di ree.
Ñun ñëpp ñuy ree. Booba Jési moom mooy financière, maanaam lii dañ ko tëgg. Awus moo bind scénario bi. Dama xam Awus moo ma jàppale bi may xeex ak Dior Dieye caga Paris, maanaam ci xeetu def lu ñaaw. Bu ma ci gañee Dior Dieye de grâce à Awus Amoré, ex Amoré, sama ex Amoré. Booba laa gëj a woowee nit Amoré fii, dama ko bëggoon. Te bëgg du bañ. Ba tey j'adore Awus, la bëgg, je t'aime fort, mais jikko bi ne ci yow, jikko bi maanaam yow sa jikko soxoraay, doosu sadik bi nga sadik. Non, man laa yow jigéen ju mën góor nga, fit gi nga am ak li nga mën, maanaam li nekk ci sa fii ci sa bopp bi, man moom dara bettu ma dara. Barki démb rek romb naa la nga teg ay produit naan bii moom, naan bii moom bu ko sa jëkkër laalee day kat rek di kat rek te du daanu. Mënee na boor yépp sama amore ex boog ba ma bàyyee laa gëj a am jigéen ju sadik. Man temps yooyu daf ma doon excité, Awus daf may excité, ma mel ni dëmm di wax naan nii tey laay toj seen diggu da mu naan man très bien amore, ma naan tey lay dama doon wax ba sama génn bi daf di def nii muy fuur booy. C'est Awus. Ma génn ma ne leen kiti démb kaa bi kenn bëggu ci woon wax, kenn ñeme woo ci woon wax. Man maa njëkk a live, ñëpp commencé wax. Te bi may live barki démb maa ni leen Awus kiti pexem la, pexe Awus la, parce que daf ma bi ñu nekkee ci groupe bi, man Jessica, Naaro ak Aboubacar ñuy xeex. Man boroom xol bu baax laa, mais damay saaga, ñaaw naa làmmiñ, réew naa, dof naa. Waaw, man saaga bi moom ak tëli tëli beeg rëjji rëjji geeg wax yu bon yeeg man maa koy gérer. Loolu ngeen daan gis, maa daan taal sama live taf Roqee Faal baa ma taf doom ja ñu nekk sama ginnaaw nag. Bu ma saagee ba sama yaram tàng, Jessica jaar fa rek dóor gaynde, dóor muus, dóor kii, génn ci suuf ne ma Soko bien fait, je suis tellement content de toi. Man maa fay boroom xol bu baax bi, man maa fa nekkoon xol bu baax, moo tax ma mujj daw génn. Dama teel a daw moom, ndax nag man moom mën naa saaga, ñëpp xamal nañ ko, mais lu bon di ko def nit, man néeguma def nit dara. Ñëpp dañ koy wax, ba ci patriote yi dañ maa bëgg, patriote yi man dañ maa bëgg man, billaahi. Boo duggee sama page TikTok, am na jigéen yu may faral di gërëm, di wax lu baax li ma leen defal, ñoom ñëpp ay patriote lañ. Man rek may wax ci Sonko lu ma saf, patriote yi gën maa bëgg di ma topp. Xool leen ci raaraa bu Sonko, ku ko gën a doon patriote mu ngi noonu, mooy modératrice bi, mu ngi noonu. Man rek lay topp, man kese, toppul kenn, nijaayam rek lay topp. Kon nga gis ni xol yi duñu benn. Man Soko sama xol dafa rafet, billaahi, dama gentil, néeguma def nit yenn kii yu bon yi, ay saaga ka ndey ak yooyu moom mën naa ko, na neex na xumbuta dagan. Waaw, bañ naa ko ba fii bu ma duggee wan leen ma ay cus, wan leen ma ay poqtaan, wan leen ma ay femme, man yooyu laay doxal. Mais su dëgg jotee rek maay njëkk a génne wax, seetlu leen li ma wax.
Bu dëgg jotee maay njëkk daw génn wax. Awoush Kitty moo mën a gaase lii. Sama ex amoureux la, maa ko xam. Man maa ko xam. Maanaam capacité, maanaam teg plan pour lu yàq nit, mais amul xaalis. Awus yorul dara, amul dara. Am na yaram bu rafet, jekk na, baax na, baaxul sax, safur la, baax na nii nii, mais dafa maanaam baaxoon na ci man nag. Dëgg Yàlla, daaw ma def lu bon. Benn la ma def lu bon, mu juum, baalu ma àq, ma jéggal ko. Mais keroog ngeen gëj a gis mu ñëw fi. Mais wax dëgg Yàlla, li ma xam ci moom bokk na ci maanaam bind théâtre ñaawteef. Bu la bëggee taqal, dangay taq rip. Bu la fenalee wala mu wax la lu dul dëgg, mais jaral na ko sax, day koy teg di ci waat pour non. Maanaam man dama daan toog, man ko amoore lii doo ko ma ne mun ma fii Sénégal la. Awus moo bind scénario bi. Du baale, Awus du baale. Xol bu dëgër la yor, sadik. Man def nit lu bon, lu metti. Xanaa xam loo sama yaay rox sida bi, Awoush Kitty moo ko fabriqué, moo ko fabriqué jox ko ko par force la ko defal, ne ko da nga sida, da nga sida. Nañ ko koy wax rek, manankaan lii sida tamit ñaaw na. Mënuma déedéet, yow noppil. Te maa nekkoon chef groupe bi, man maa nekkoon leader bi, mais moom moo may digal may def. Xam rek soo nekkee nit nga bëgg ko, nga déglu ko. Mais à un moment donné dem naa ba gis coxoraayu moom li muy def ci moment boobu, coxoraayam boobu, loolu laa ko faawee woon man mii. Bi ñuy yàq joor, Servito jox ñu vidéo le motifu joor fi mu nekk, fi joor nekkee ci douche bi, ñu si sangu di lamba data bi. Après mu juutu nii, joor di wax lox loxol lox loxol di war na. Bi ma ko Servito joxee, dama lay nettali ni ma def ba jot ko. Awoush Kitty, barki Seydina Muhammad, 2 heures du matin Europe man laa ko woo. Heure boobu bitig doxul Sénégal, benn crédit mutuel doxul, dara xewul. Salito ne ma, sama doomu ndey, mu ne ma man moment yi ngay xeex ak joor, man maa ngi doon kattante ak joor. Ma ne ko ah, mun ma waaw, gaw ma ko woon nag. Yàlla suñu borom bi dara tëwul, dogal mook joor jéey ca ga pare ñu xuloo. Bi ñu xuloowee ba Salito liveal joor naan lëfal joor jéey ngi nii bi muy def le motif, ma xool vidéo bi tuuti rek xam ni Salito yor na lépp. Ci laa daw wàcc hôtel bi, woo Salito, mu ni ma frère, yow loo bëgg dama la koy defal. Nit ku baax la nag Salito ba. Man loolu rek laa ko jàppee, si laa ko jàppee ba léegi. Sama doomu ndey la, modérateur international bu Soko No Stress mooy Salito Ba. Boobu laa ko jàppee, téye ko ci sama xol bi ba léegi. Bu ngeen gisee ma bëgg Salito Ba, du dara, du alal ju may may, du ay dugg fii di ma baatare, du bëggeewuma ko lenn lu dul keroog bi Joor Jéey bi filmé sama yaay, Salito Ba taxaw xeex ak Joor Jéey, ah yàqante moom ba génnee la motifu joor bi mu doon sëy ak joor. Ma xam ne kii defal na ma lu rëy, parce que man duma séq ak jigéen filmer ko, enregistré ko, barki salaatul fatiha, di ko jox sama moroomu góor ne ko dencal ma ko wala yàq ko. Du ma ko def, man moom du ma ko def. Mais Salito daf ma bëgg, ma bëgg ba gëmewuma, mu jaral ko mu jox ma taatu joor jéegi, ma téye, dama ko téye rek nooyi. Dama ne ma jox ko numéro bi, ma jël numéro bi def ci 221 ak li ci topp, yónnee ko Salito Ba. Salito Ba dugal code bi war a ñëw. Salito ne ma code dem na ci Awus, wool Awus. Ma woowaat Awus. Non, jour boobu maa sonn, ma woowaat Awus, Awus jox ma code bi, mu doon 4 chiffres.
Quatre chiffres yow ma jël code bi joxaat ko Salito Ba ba Amérique. Sara nday lii Amérique laa ko yónnee. Salito Ba xoola yónnee ma lëfal joor yi, ndakate jëlee na taatu joor yi France yóbbaale ko Amérique. Mu yónnee ma ko nag ne ma WhatsApp bi dugg na rek ma noyyi. Vidéo yi ñëw may seetaan di seetaan di seetaan di seetaan, waaye maa ngi xaw a am xolu yërmande. Xama rek boo xamul def lu bon. Maa ngi xaw a am yërmande ci joor parce que jigéen la. Tooñ na ma, filmé na sama yaay, mais sama yaay deewul, mu ngi dund quoi. Te wax dëgg Yàlla këram lañ ko fekk, loolu dara nekk ci sax booy xool. Ma ni ko awus bëgguma ko dugal de, ni ma ko soxla woon gis lii dafa ñaaw. Awus nag ne ma du ci dal, nara xuloog man ci guddi gi vers 4 heures du matin. Te xam nga Salito dafa dër buy wax dana balaa mu may jox vidéo bi man dama sonn. Man kaa doom nay fii laa lay jàppee, dootuma xuloog yow ci àddina. Salito dimbali ma di ko saraxu. Te bu doon man la duma ko def. Man dinaa kattante jigéen mu daaneel ma daaneel bu neex, ma koy jël di ko jox sama moroomu góor. Man loolu dinaa ko def, du ma def loolu. Barki salatul fatiha. Man ku ma masa kattanteel boo ma doon saaga di ma rey sax du ma génnee sa data. Man dama siis, dama soxor. Sama data boobu du ma ko wasaare. Barki Xalifa Ababacar Sy Malick ma raawee dama ko dagg di bañ mu mer bëgg lu ko neex, ma yónnee ko tuuti denc lu gën a garaaw ci joor. Maa ngi ko denc, man maa ngi ko denc, billaahi maa ngi ko denc, billaahi maa ngi ko denc. Keroog laa xam message seti Awus Kiti, barki Serigne Babacar Sy Malick moo tëggoon loolu yëpp, jàppale ma ci ma gañe joor jëy ci guerre bi, jël taatu joor yi dugal ko. Joor am gàcce daw ci internet bi, kenn gisatu ko fenn. Joor ñëpp di wër joor, kenn mësul gis joor. Joor daw feet, kenn gisatu ko. Mu toog ay 8 mois kenn gisul joor. Joor jekk saa rek ñëwaat ci réseau bi ndeysaan. Démb gis naa ko may traité kaa di wax rek. Te vidéo yooyu bu ngeen demee sama telegram mu ngi fa, te mu ngi fii, mu ngi ci dossier yi. Gis ngeen ka Jessica moom moo jug dem Sénégal di venger wu ji, yàq na Sénégal 10 000 euros, taxaw di ko wax ne moom mu ngi waajal rox loo xamante ni non. May leen ma tuuti, may leen ma ma teg ko, may leen ma teg ko, may leen ma teg ko, may leen ma tuuti. Mu ngi nii ah, déglu leen bii, déglu leen lii dafay leeral quoi, déglu leen.
Sénégal moom dem naa fa spécialement pour yéen, spécialement. Man sama voyage ça m'a coûté plus de 10 000 euros, plus de 10 000 euros. Ndax yéen bon xam ngeen ne su ma leen ne du ma bàyyi, du ngeen war ngeen ma mën a gëm, du ma bàyyi de.
Dégg ngeen ko, déglu ngeen ko, déglu ngeen ko. Du masa bàyyi, du masa bàyyi, moo ko def.
Dem naa fa spécialement pour yéen, spécialement. Man sama voyage ça m'a coûté plus de 10 000 euros.
10 000 euros la ci def.
Plus de 10 000 euros.
Pour yàq Rokhaya Fall, venger wu moo ko ci dugal.
Bon xam ngeen ne su ma leen ne du ma bàyyi, du ngeen war ngeen ma mën a gëm.
10 000 euros.
Du ma bàyyi de.
Léegi lii leerul gaay yi, man waxuma leen woon cas bi dina gën a leer. Léegi en cas nag naaru, en cas naaru moom ab caga la woon, ab caga la woon bu doon cagatu, tuddul sax naaru, turam dëggantaan, turam dëggantaan waa Kaolack fi mu dëkk ñooñu xam nañ ko. Turam mu ngi gendarmerie, Mu ngi police, mu ngi commissariat. Maanaam genre plan yu mel nii, c'est pas la première fois mu def ko. Ubbi leen seen nopp ngeen déglu ma. Maa ngi doog a dugg nag ci phase bi am njëriñ. Maa ngi doog a dugg nag phase bi gën a danger. Ngeen xam ni lépp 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 maam ay coup monté la, dara du ci dëgg. Barki Sëriñ Babacar. Jessica bindul mise en scène bi, Awoush Kitty moo ko bind, waaye naaru mokkalu ko bu baax. Jessica moo ko gën a mokkal naaru, mais ci loxo Awus la, loxo Awus la quoi, moo ko bind lépp scénario bi. Mën a bind nag. Loxo boobu ngay gis noonu, fëyam lay teg nii di bind nu mu yàqee nit, da ko man. Sama ginnaaw la nekkoon, fii la doon jàll fii, man xam naa ko, ay mbiram la. Jësi nag dof la boo xamante ni am na xaalis jamono jii, ndax sëgën xawma sagaan. Léegi li mu gañe woon ci sëgën yëpp da ko jël dem Sénégal pour yàq ji Rokhaya Fall. Da ko yàgg préparé. Maanaam lii da ko togg presque 2 ans. Bi mu ñoree, Jessica dem Sénégal, fay ay policiers, fay ay gendarmerie, fay ay procureur, jënd waa réew ma, yàq fa 10 000 euros. Jàpp nit rek teg ci kaso bi yombul. Man dama yàgg jàpp ay sàcc. Lu ma wax ci sàcc jàppal ak bëgguma woon wax genre yooyu sax fu ay procureur yooyu ak juge yi ak déggoo leen ma. Naaru jàppul xale bi, Jessica moo graissé. Justice, il faut faire justice pour xale bi génn fi mu ne du palaasam. Kii du ci dara. Jessica moo jël la mu gañe ca sëgën 10 000 euros. Déglu leen ko, vaar laa ko yóbbu.
Dem naa fa spécialement pour yéen, spécialement. Man sama voyage, ça m'a coûté plus de 10 000 euros.
Jeex na.
Plus de 10 000 euros.
Pour se venger. Jessie buy wax loolu, xol bi dafa ñuul. Da ngay xool rancune bi nekk ci moom. Xaar leen ma may leen, xaar leen ma may leen ko, xaar leen. Da ngay xool kanamu Jessica bi ni muy saxaaree. Bëgg ngeen xool kanamu Jessie bi, li mu doon menacé di ko wax ci day dem Sénégal, di koy wax ak ni mu koy waxee, xam ni kii jàmm taxu ko jug. Kanam gi day saxaar ci jamono bi muy wax loolu. Xool leen.
Sénégal moom dem naa fa spécialement pour yéen, spécialement. Man sama voyage, ça m'a coûté plus de 10 000 euros.
Dama bëgg mu leer. Xool leen kanamu Jessica bi nu muy saxaaree, kanam gi rek.
Ndax yéen.
Oh.
Xam ngeen ne su ma leen ne du ma bàyyi, du ngeen war ngeen ma mën a gëm.
Gis ngeen ni muy waxee.
Du ma bàyyi de.
Gis ngeen nu muy def kanam gi. Non, est-ce que yéen a ngi gis Jessica soxor gi muy dégager, méchanceté bi muy dégager? Xool leen.
Dem naa fa spécialement pour yéen, spécialement. Man sama voyage, ça m'a coûté plus de 10 000 euros.
Oh.
Plus de 10 000 euros.
VAR.
Ndax yéen bon xam ngeen ne su ma leen ne du ma bàyyi, du ngeen war ngeen ma mën a gëm. Du ma bàyyi de.
Dégg ngeen, dégg ngeen ko, dégg ngeen ko, duma bàyyi. Léegi yéen ñuy wax, xanaa yéen seetaanu leen lii. Lii ci guerre bi la bokkoon, ci xeex bi la. Kon lii taxaw ga ma ca taxawoon di ko wax, moom laay taxawaat ba tey di ko wax.
Damay dëggal samay kàddu. Kii mooy naaru. Xool leen ko bu baax. Kii mooy naaru, moom la ñu teg pour mu raconter histoire bi. Mais boo xoolee ba ci biir da ngay xam ni raconter bi moom moo kolu ko. Ndax nag mënuñoo taal sa kër nga taxaw di filmer. Taal nañ sama kër, waa koñ bi dëkk nañ ñëw fekk rideau bi rek moo tàkk. Policiers yi defuñu seen liggéey. Xaalis moo man dëgg, doole moo man dëgg. Fii kenn dofu fi, kenn dofu fi. Et puis ni mu demee dëgg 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 ñëpp xam nañ ko. Ku monté la. Ay ndëgg sërëx lañu tegal sama yaay Roxu ngir tuutal ko ci diggu askan wi, ngir yàq réputation ci diggu askan wi. Moo tax mu jaral leen ñu jël seen alal ju bari dem ak moom ba Sénégal, jël naaru dugal ko ngir mu dugal rakku Rox bi. Te ñoom daan nañu séq di waxtaan, daan nañu sekk iwoo, daan nañu sekk lépp loo xamante ni nit da koy séq ak doomu ndeyam. Kon Jessica, ban xol nga am? Sénégalais yi bëgguñu la nga ni dinañ la bëgg par la force. Jessie ni nga mel ku ko xam du la bëgg. Naaru mii nag li mu am ci ay plainte police, li mu am ci ay cas police toll na nii, toll na nii. Yorul dara, jëkkëram it yorul dara, dañuy wër rek di fen. Jëkkër jee dàq duul bi ñu xamante dig na ma xaalis joxuma ko, naa man soko naa la teral, naa la teral. Xoolal 15 mas ma ko lekk ci moom, barki alxuraanu karim. Day wër naan am waaw oto bi may dawal 14 milliards millions lay jar, oto bi may dawal 70 millions. Waa ji booy waxtaan ak moom xoolal day moo raw Malick Naar jëkkëram ji moom, barki alxuraan. Maanaam ci wax nii, mais doo gis lu mu am, amul dara. Naaru dafa mës a bëgg Jessie. Jessie jaral na ko lu ne. Dégg ngeen li naaru wax, ku ko jox kaamil du ko waat. Naaru nee na bi ñu dijjee bunt bi dugg ci biir, bàyyi leen histoire jàmbur, ñun duñu ay dof. Kaawu Aziz Dabala bi lañu copier modifier ci tuuti. Bu ngeen seetloo, man ak sama rakk bi ci biir kër gi, Aziz Dabala ak Wali, ba ñu duggee ci biir kër gi dañoo jël Wali tëj ko ci biir maanaam duus bi. Mu ni waaw sama rakk ji la ñu jël ba max ko dugal ko ci biir duus bi tëj ko. Dugal nañ ko ci loolu ci Aziz Dabala la amoon. Kirimu Aziz Dabala boobu la ñu jël billaahi modifié ko, te awus loxam moo ko bind. Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Dama ni kaawu Aziz Dabala niñ ko nettalee, bi sàcc bi raykat nit bi duggee ci biir néeg bi, dugal dugg jàpp Aziz Dabala di xool ku ne ci kër gi, fekk Waly ci biir kër gi, ñu jël Waly dugal ko ci duus bi loke ko. Ndaw si loolu la waxaat. Dem leen ci kaawu Aziz Dabala ngeen déglu ko, ngeen dégluwaat ko, ngeen ñëwaat dégluwaat kaa bi. Ku ànd ak man waxal, ku ànd ak man defal nii sa loxo, du ma fen de. Ku ànd ak man ci li ma wax yëkkatil sa loxo te nga def ay cœur yu verte. Cœur yu verte laa bëgg, sans partage waxatuma ko, 200 partage laa bëgg, sans j'aime, sans j'aime yi na mat, na mat, na mat. Dama ni ku d'accord ni Kaawu Aziz Dabala la ñu modifié, indi ko fii. Bësal j'aime, tapatel, partagel. Da ngeen modifié kaawu Aziz Dabala ak Wally, moom ngeen modifié ba mu rafet. Mais xam ngeen ni sénégalais yi dofuñu. Merci waay, c'est gentil. Sénégalais yi dañuy xalaat, bu ñu fàttee dañ leen di fàttali. Bu kenn fàtte kaawu Aziz Dabala.